Maaleykum sunu mbokku internet yi teewlu inforewmi.com, ñu ngi leen di nuyu, leen jaajëfal saa su nekk ci teelu ñu teewlu. Tey nag damaa ñëw seet si jëmm ji di Thierno Aboubacar Dia. Thierno Aboubacar, ginnaaw bi ñu la nuyoo rek, dama lay bàyyi nga nuyoo ak sunu mbokku internet yi lay seetaan.
Auzu billahi min shaytaani, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yaa himmata cheikh uxturi lana bi hada almaxdari wal taatufi bi nazaratin tati lana bi zafari. Ñu ngi leen di delloo nuyu cheikh, yéen waa Info Rewmi, di leen jalal jàmm ci seen kër, di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Macha Allah, Thierno Aboubacar, xam naa bala ñu dugg ci waxtaan bi rek, pour ñi lay seetaan te xamagun la, ñu gën a xam kan mooy Thierno Aboubacar Dia.
Waaw, ñun fiñ cosaanoo mooy boori Louga, comme ni ma ko waxee, ni ma ko faral di ko waxee. Gannaaw gi suñu waajur ci lañ ñëw fii nii ci Dakar, samp fi ay dëkk dëkkaan yi, mën naa leen ci limal yu bari, waaye temps bi duñ ko may. Gannaaw gi nag ñun ci lañ, gannaaw bi ñu xamee luñ xam yépp, doon na ko ci diiran bu gudd. Gannaaw gi nag ci lañ dem jóg jàngi, uti xam-xam bax ci wàllu lislaam, xam-xam yi nga xam dafa aju ci lislaam ak dafa aju ci mboolem li nga xamante ne ci lañuy liggéey di ko di ci yëngatu tey. Loolu mooy li nga xamante ne tey ci lañ toog di ci ñaan, di ci faj aajo yi ak képp koo xamante ne soxla na ko.
Thierno Aboubacar, ndax da ngay seet?
Waaw, seet dañ koy def, alhamdulillah, waaye seet nag, seet bi ñuy tànn di ko defee mooy seet ak suuf, mooy ramle ba nga xamante ne moom lañ doon fekk ko suñu waajur di ko seetee, ñu mën ko lool, alhamdulillah, mooy seetub suuf. Waaye nag ñun seet yëpp, façon seet yëpp, alhamdulillah, mën nañ ko, mooy listaxaar ak yeneen seet yi ñuy xeeti seet yi ñuy seetee yëpp, ñun mën nañ ko. Waaye liñ tànn daal di ko seetee mooy seetub suuf.
Benn façon seet boobu rek ci ngay seet moom?
Waaw, li ci ëpp moom lay seet. Am na ñoo xamante ne dañ lay woo sax, ñu naan la samp, ñu lay kiwal istixaar pour na nga leen listixaaral, waaye ku la képp koo xamante ne proposé na li mu bëgg rek, ci loolu nga koy defal. Waaye man ta seet bi nga xamante ne moom lay gën a gis sama bopp di ko gën a seetee mooy seetub suuf. Moom laa doon, moom laa xam, moom laa gën a xam. Amaan sax xam naa yeneen yi, mooy listixaar ak seet ak ndox yi ak seet ak loxo yi ak seet ak biddiw yi ak seet ci at nit ak li ci aju yépp. Loolu yépp man dama koy seetee, waaye nag li ma xamante ne moom lay tànn di ko seetee mooy seetab suuf, waaw.
Ndax léeg-léeg di nga ci seet nit te doo ko gis, seetu suuf boobu muy ramlu bi, ndax mën nga cee seet nit te doo ko gis?
Bariwut, parce que soo gisee ma tànn ko di ko seetee, dama ciy gis nit ki bu baax a baax. Loolu moo tax ma tànn ko di ko seetee.
Thierno Aboubacar, bu ñu xoolee fi ne jamono ji mbirum dafa am ñoo xam ne si dañuy xëccoo dara, muy xëccoo ndombal tànk wala ñuy xëccoo yeneen ak yeneen. Bari na sax nit ñoo xam ne si dañuy xëccoo wàllum suuf ak xeet yooyu yëpp dañ ciy bëgg ay ñaan, ba ci mbirum élection yi ñu jëm sax wàllum xëccoo la. Ndax nit kuy xëccoo bëgg a jot ci dara, ndax mën nga ko ñaanal mu jot ci?
Bu baax, comme li nga ci cité nga tudd ko ci, mooy suuf. Koo xam ne dafay xëccoo suuf, kooku ñun am nañ ci secret boo xamante ne ci suuf soosu noonu nga xam ne moom ngay xëccoo, ci may indi rek, ci ngay jël nga indi ko. Su boobaa nag ma jox la ko, nga dem suul ko. Xam dafa xaw a laal nag xam-xam bu ñuul, wax dëgg Yàlla, waaye secret bi secret ak alquran la, wax dëgg Yàlla. Ci la ko dem nga suul ko ci bàmmeel boo xamante ne kenn xamoo kuñ fa suul. Su boobaa suuf soosu noonu kenn du ko jot, kenn du ko jëriñoo ku dul yow, ak yeneen façon yoo xamante ne yaa ngi koy xëccoo ak nit ki. Loolu tamit am na ci yeneen jaaruwaay ak ci yeneen anam yoo xamante ne képp koo xamante ne toog nga fa wala jotoo ci rek, kooku du ko jëg, wala su ko jotee itam du ko jëriñoo ku dul yow mi nga xamante ne yow lañ jaarale ci jaaruwaay boobu.
Léeg-léeg nit ñi dañuy faral di ragal coowul suuf, maanaam di xëccoo suuf ak xeet yooyu. Ban danger moo ci nekk?
Waaw, danger bi ci nekk moom, suuf tey ñi ci gën a bari, man li ma ci jàngat mooy ne suuf tey amuñu pétrole, amuñu jamaa, amuñu li ci aju yëpp, waaye moom mooy remplacer loolu. Képp ku ko am lu ci bari rek, sa buntu wërsëg gën naa ubbeeku, gën naa yaatu. Loolu moo tax xam na Ci li ma yaakaar, loolu moo tax nit ñi di ci sonn, di ci xëccoo. Waaw, mu jaral leen lu nekk.
Bu fekkee lu mel ne ay ndombal tànk, nit kuy xëccoo wàllum directeur société, xeet yooyu, wala ñu bëgg koo nommer mu dem ci kaw, moo xam takk der la sax, bëgg garaatam yéeg, wala ba ci élection yi ñu jëm, lu mel noonu, ndax ñaan ci yomb na pour fal ko?
Waaw, na ñaan ci yomb na, waaye itam di nga seetal nit ki wala nga bëgg ko ci ñaanal, nga gis ne dafa am jaaruwaay bu mu war a jaar, ni ki ay sarax yoo xamante ne moom war na ko génnee pour mu mën cee jot ci loolu. Parce que sarax tey suñu duggoon ci njëriñam yu muy xëcc ba mu egsi ci yow, wala muy ñuy dugg ci jañal la ay lor yoo xamante ne daf lay soril, daf lay sori, loolu su boobaa ñun duñ ko mën a peeg, duñ ko mën a jeexal, ndax yiwam mu bari, ndax njëriñam ju bari. Waaye loolu yëpp ay jaaruwaay la yoo xamante ne doo tëb rek nga ne nañ ma ñaanal ndax dama bëgg ndombal tànk wala damay xëccoo nangam. Dangay xëccoo, dañ lay teg ci ay jaaruwaay yoo xamante ne niki ay xalwa wala niki ay sarax wala niki yeneen jaaruwaay yoo xamante ne jaaruwaay ak yu uute la.
Kon léeg-léeg nit sarax dina tax mu jot ci dara te doo ko jot a ñaanal sax, maanaam da nga koy génneloo sarax rek mu jot.
Bu baax a baax a baax a baax, saral ku ne, sarax ku nekk war nga ko génne, donte digaluñ la ko, waaye nag ñu digal la ko moom moo gën a rafet, parce que boobu mooy jaaruwaay bi nga xamante ne nit ki daf laa digal nang ci jaar. Waaye sarax moom amul, ci gàttal rek wax, amul loo xamante ne du ko def, amul lu mu mënut moom sarax. Parce que li ci yonent sallallahu alayhi wa sallam wax, loolu rek doy na. Li ci borom xam-xam yi wax, loolu rek doy na. Li ci ñeneen ñi ci nit ñi lum ci lim li muy def, li muy génnee sarax di ci gis boppam, loolu rek doy na, mooy doy na wax, doy na tegtal.
Ndax lu mel ne mbirum élection yi, sarax ci candidat yi, sarax mën na cee tax nit jot réew?
Bu baax, parce que sarax yi tey di nga ànd ak nit, dégg nga, mu génnee loo xamante ne wala mu amee loo xamante ne yow amee woo ko. Su ko defee lépp mboolem loo xamante ne def nañ leen ko, yow mi nga xamante ne yaa ci gën a oyof bopp wala génnee woo sarax, yow lay dal. Su ko defee mën nga ci accidenté nga dee sa, wala nga damm, wala nga gaañu ci ba sa liggéey yàqu. Loolu yëpp oyof bopp la ak ñàkk génnee sarax ak ñàkk jaar jaaruwaay boo xamante ne daf lay dëgëral ba lépp lu dal ci seen kaw, loolu de sa di nga am blende boo xamante ne moom moo koy défendre, moom moo koy kale, du mën a egsi ci yow, du la mën a gàllankoor.
Thierno, buñ xoolee wàllum cat it sonal na nit ñi. Yaakaar naa cat it mën na li nga wax fii lépp, cat mën na koo gàllankoor ba du am cat. Yan bagage yi cat nga fi yor?
Waaw, cat nit ñaa ngi wax wàllu liggéey, liggéey ak liggéey, te ñaanal ma kenn bañ a mën ci man dara. Waaye nit, maa ngi lay wax tey ne Cheikh, nit pour nga liggéey ko mu jàpp yombut, donte nit ki amul benn kaaraange boo xamante ne nekk na ci yaram. Pour nga liggéey nit mu jàpp ko yombut, Yàlla aar nit ki. Am na nag nit ñi nag dañoo sutante, wax dëgg Yàlla, dañoo ëpplante ay daraja. Am na ñoo xamante ne dara mënul egsi ci ñoom. Waaw, am na ñoo xamante ne tamit nit ki su sonnee ci yow pour mu egsi ci yow rek dana egsi ci yow. Am na yoo xamante ne tamit oyof nañ bopp. Waaye li ma la bëgg xamal rek ci nit ki mooy pour nga laal ko mu egsi ci moom, loolu yombut, Yàllaa ko aar. Waaye am na nag danay am, danay faral di am, waaye nag ku ko xam lay doon, jaaruwaay boo xamante ne jaaruwaay bu wér la. Waaye li sonal nit ñi mooy cat ak làmmiñ ak bët. Loolu moom du lebal nit. Loolu moom suñ la tuddee wax ci yow ñaaw, wala ñu lay tudd tudd yu bari, wala ñu bëgg laa catu, ñu lay xoolee bët bu aay rek, loolu dafay egsi ci yow. Loolu moo gën a gaaw li gàllankoor nit. Waaye liggéey bariwul lu muy gàllankoor nit ki. Loolu am na, danay am nag, waaye bariwut. Cat moo gën a gaaw.
Yan bagage ci cat nga fi yar loo xam ne si nit ki bu ko takkee wala mu sangoo ko rek, moom cat lu nekkoon ci moom day deñ?
Bari na, alhamdulillah, jotu sax ñu koy tudd ci feneen ñi. Waaye nag li ñu xam ne li ñu mën, li ñu ci mën a tontu rek, mën ko see wax, mooy ne ay secret la yoo xamante ne ay jaaruwaay la boo xamante ne man bi ma ci am mooy soo koy jëfandikoo doo laal suuf.
Doo laal suuf?
Déedéet, doo laal suuf, maanaam doo laal suuf, doo taxaw ci kaw suuf, wala da ngay taxaw foo xamante ne doo laal suuf.
Ñu mel nga yéeg ci kaw garab wala nga taxaw ci kaw
ci kaw garab Wala nga yéeg ci kaw xeer, wala nga yéeg ci kaw kër ni ki étage, nga taxaw foofu, waaw, laal ko. Loolu nag Waaw, mën na nekk.
Mën na ko sangoo ci kaw terrasse.
Loolu man yi ma ci am ci wàllu cat ak liñ lay aar ak liggéey ak yooyu noonu, mboolem gàllankoor yépp, li ma ci am mooy boo xamante ne soo koy jëfandikoo doo am suuf. Am na boo xamante ne tamit dama koy gën a wax ci samay jotaay yu bari, mooy benn bi ma yor, kaaraange bi nga xamante ne yor naa ko, mooy bi ngay sangoo benn yoon ci sa dund mu jeex, benn yoon ci sa dund mu jeex.
Waaw, boobu maa ngi doon faral di dégg nga di ko wax, boo xam ne si benn yoon nga koy sangoo ci sa dund, mu doon kaaraange gu doy waar. Leeralaatal ma ko.
Waaw, boobu benn yoon nga koy sangu ci dund, loolu mooy charte yi mag ñi, loolu lañ ko doon defee bu njëkk ba tey, depuis junney at, 2000 at, 3000 at ba tey, charte bi benn la, du changer. Waaw, li nga xamante ne moom lañ koy boole rek jëfandikoo ko mooy mbir yu uute la, moom ngay ut ba mot juróom-ñaari yoon, juróom-ñaari mbir yu bokkul nga dajale ko, nga jëfandikoo ko. Benn yoon nga koy sangu ci sa dund, soo ko tollantikoo rek dootoo amati benn dërëm, dootoo amati tus. Su yeboo nga génn dëkk bi.
Boo ko sangoo ñaari yoon da ngay umu.
Da ngay umu, da ngay tëju, dootoo amati dara, dootoo lijjanti dara, kenn dootu la xool. Waaye blende ngay doon, bomb sax suy dal, su doon takk fi yow danga ciy mucc, waaye nag daf lay tëj. Loolu moo tax mag ñi sartaloon ne benn yoon kese nga koy laal, mooy sa dund mu jeex, parce que dafay aar say njaboot yépp. Waaw, loolu moo tax.
Amul benn yoon bi comme at mi leen ko war a sangoo, wala weer bi, wala fan bi leen ko war a sangoo?
Déedéet, am na, tënkuwut ci ay weer wala mu tënku ci ay at, waaye tënku na ci ay bés. Waaw, dafa am bés ci bés yi biñ tànn ci bés yi, bés boobu lañ koy jëfandikoo. Bés bi su paasee, il faut que bés bi ñëwaat nga soog ko ci.
Boo ko xasa sang moom kay, boobu fu ko neex mën na faa jaar. Kaaraange moom.
Garanti naa ko, fu mu neex na dem, lu ko neex na def ci wàllu, waxuma nag lu ko neex nu def, maanaam muy jël alal jàmbur yi, wala muy wax ci nit ñi, wala muy liggéey nit ñi, maanaam na dem toog daal. Amul benn mbindeef bu du Yàlla bind ci kaw suuf luy dem mu mënal la dara. Man loolu mën naa ko garanti.
Macha Allah. Wax nga ko léegi muy wàllum tëju, wàllum umu. Dafa am nit ñoo xam ne si dañuy tëju, seen wërsëg tëju, dañuy liggéey ba sonn, duñ mën a am dara. Ñooñu yan càngat moo gën a gaaw ci ñoom pour ubbi leen?
Càngat ak ubbeeku rek lay doon, càngat boo xamante ne càngat ak ubbeeku moom la ñu sangu, wala ñu jaarale ko ci yeneen jaaruwaay yoo xamante ne niki ay sarax wala niki ay xalwa. Dangaa tëju, mënoo am dara, wala fi nga nekk yaa ngi fay nekk, nga xam ne fii mën nga fi tëdd ba dee. Waaw, nit jóge fale ñëw jël sa place wala jël la, wala nga sëgg ci nit ñi, nga nekk foo xamante ne mën nga fi tëdd ba dee, nga nit ñi nga fa nekkal ñuy am liñ bëgg te yow mënoo cee am. Loolu yëpp tëju la, waaye ay jaaruwaay la yoo xamante ne dañ la fay jaarale rek. Jaaruwaay nag bari na. Waaw, mën nga ci tudd yu mën nga ci tudd ñaar ba ñett, waaye nag bari na. Ku nekk da nga am nga sa jaaruwaay, parce que ku nekk sa biddiw dafa am ci lu mu tënku, dafa tënku. Da nga am, da nga maanaam sa tur ak sa sant ak sa tur yaay ak say at dafa am ci lu mu tënku. Lu mu tënku nag, ci loolu ngay tas, nga mën cee ubbi nit ki, wala nga mën cee tëj nit ki. Waaw, wala nga mën cee fol nit ki, wala nga mën cee folli nit. Loolu yëpp ay jaaruwaay loo xamante ne tey suñ fi toogoon ba suba ma la koy faram-fàcceel du jeex. Waaye li ma la mën a kiiwal rek may ne ay jaaruwaay la yoo xamante ne ku ko xam, mën ko maîtriser ko, moo la ko mën a defal. Yàlla defal la tawfiq.
Nit koo xam ne si comme dafa tëju, musta am alal, nga bëgg koo may alal, ak ki nga xam ne si dafa amoon alal ba ñàkk ko, nga bëgg koo delloowaat alal ja, ñaar yooyu ban moo ci gën a yomb?
Waaw Cheikh, amul kenn koo xamante ne tey juddu nga, ñëw nga ci àddina amoo wërsëg. Loolu Yàlla bindee wut noonu, amul ci kaw suuf. Waaye nag wërsëg bi dafa am jaaruwaay boo xamante ne fa ngay jaar nga mën a jot li nga bëgg. Mukk. Am na ñi nga xamante ñu ngi tukki tey di dem yeneen dëkk yi. Fu ñuy jaar dafa am yu ñu yoon yi ñuy jaar rek ba egg ci dëkk yooyu noonu, ñu am fa lu ne, am fa teraanga bu dul jeex, ñuy jël seen wërsëg, ñuy bëgg am fa luñ bëgg. Fekk bu ñuy nekk fii mënuñ am benn dërëm, waaye dañ leen wax tukkil, il faut nga tukki parce que fii mënoo fi am dara. Waaw, kilifa moo leen di wax tukkil, yow ci sa tukki bii nii ci ngay amee réussite. Waaw, ci ngay amee réussite, ci ngay amee li nga bëgg, ci ngay ubbeekoo. Su boobaa ñu tukki nag. Maa ngi benn xale rek mu ngi may oo fan yee ne mu ne moom mënta am benn dërëm. Ma ne ko Ma seetal ko, ma ne ko yow sa wërsëg nekkul ci réew mi Sénégal, faw nga tukki. Waaye ndeysaan amul moyen, yenn moyen yi. Moom oo na ma sax, mu ne egg na Maroc, Yàlla xam na ko. Waaw, mu ngi Maroc. Yero lañ koy wax, mu ngi dëkk fële ci boori Louga. Mu ne ma mu ngi Maroc, waaye daal maa ngi koy xamal ne fekkee mën na am sax mu ngi seetaan, waaye ci tukki daal ci la wërsëgam nekk. Waaye bi mu demee Maroc ba léegi mu ne alhamdulillah, mu ngi sant Yàlla te bëggut sax em foofu noonu, dafa bëgg continuer. Waaw, loolu la ma wax. Bërki démb rek, démb rek la ma oo téléphone, ñu ngi ciy waxtaan. Waaye loolu de li tax ma cité turu nit ki dugal ko ci, dama lay jox exemple rek. Waaw, loolu danay am, nit ki dana fi nekk du am benn dërëm, sonn lool, waaye nga gis mu tukki rek génn réew mi rek, Yàlla ubbi ay wërsëgam, parce que dafay fekk ne wërsëgam moo nekk foofu, waaye xamut nan lay def ba egg foofu, ne mënul, xamul ban jaar waay lay jaar ba jëli ko. Loolu danay am. Su ko defee nag, ku ko xam, kilifa moo lay teg ci yoon, mu ne la génneel lii, defel nii, jaareel fii, génnal. Su ko defee nag nga def loolu, nga gis ci sa bopp. Loolu dafay am.
Ndax da ngay dugg xalwa?
Waaw, damay dugg xalwa, waaye xalwa yi nga xamante ne moom lay dugg dafay aju ci aajoy nit ki. Aajo bu nekk rek dafa am aajo yoo xamante ne dara mënu koo faj lu dul ci ay xalwaat. Nit ki danay def lu nekk, mu sonn, defar mbiram ba mu baax, affaire bi kale. Waaw, mosoon naa ci am benn aajo, benn nit ku kilifa ci réew mi, ndeysaan, ku mel noonu. Waaye nag ma xamal ko ne rek su defalul xalwa, loolu ay mbiram du kii.
Kon dafa am ñoom daal xalwa mooy sottil seen mbir.
Ay mbir yoo xamante ne xalwa moo nekkut ci nit ki, aajo wut ci nit ki, mais ci aajo bi lay aajo nit ki lay aju, lay aju. Waaw, loolu nag du aajo yëpp, waaye dafa am aajo yoo xamante ne faw balaa muy faju rek xalwa rek moom moo ci naan. Xalwa nag am na 3 fan, am na 6 fan, comme ni ko Yàlla bindee 6 fan ci Alquran. Waaw, léegi nag am na 7 fan, am na 9 fan, am na 11 fan, am na 30 fan, am na 40 guddi ak benn. Loolu yëpp am na. Am na tamit ay riyaada, lu ñuy tuddee riyaada. Loolu du xalwa, waaye da ngay tëju, ngay def ay dog, dog yoo xamante ne dafa aju ci ki nga koy liggéeyal, moom nga koy defal, waaye tëju lay doon. Doo génn, doo wax téléphone, doo lekk luñ togg, doo def dara, waaye riyaada ay dog lay doon. Soo bëggee am soxla, di nga génn doxi soxla, ñëwaat. Waaye loolu ay riyaada la. Xalwa nag da ngay tëju, doo dem fenn, doo génn, fekkente ne ci néeg bii doo ko génn ba ni ngay génnee ba sa bés mot. Waaw, waaye riyaada moom mën nga génn doxi say soxla, waaye dog yi nga xamante ne moom nga war a def, su jotee rek da nga koy def. Loolu moo uutale riyaada ak xalwa.
Macha Allah. Mu mel ne waxtu wi dab nañu, xam naa ci tënk rek, ku la xam it xam ne wàllu pël nga, te pël ku ko xam xam ko ci sunguf ak reen. Mu mel ne da ngay yëngu ci wàllum sunguf ak reen.
Waaw, man loolu lay liggéeyee, man loolu laa xam, loolu lay jëfandikoo. Li may liggéey yépp ci loolu laa koy def. Waaw, man loolu laa donn, ci loolu laa gëstu. Malgré que nag gannaaw gi nag, alhamdulillah, biñ jàngee mokkal Alquran, dem nañ jàngi xam-xamul Islaam ba xam Alquran, tafsir ko, mën ko, xam li ci aju yépp, atte li ci Yàlla digle ak li ci aaya yépp, xam nañ ko, mën nañ ko. Waaw, suñu neexoon ñu dem dellu ci Alquran di dagg ay xaatim, di bindee Alquran, di ko jëfandikoo. Waaye li ñu tànn di ko jëfandikoo mooy xam-xami sunguf ak ay reen. Ke loolu lañ donn, moom lañ fekk suñuy waajur ci ko def ak suñuy maam ak mbooleem koo xamante ne tey yaa ngi koy jëfandikoo, nga nekk ci famille bi, loolu ngay jëfandikoo te mu nekk lu gaaw. Waaw, moom loolu laa tànn di ko fajee soxla yi. Waaw, waaye leneen moom xam naa ko, alhamdulillah. Waaw. Waaw, sama kaddu yu mujj, maa ngi ñaanal képp koo xamante ne tey pare nga pour bokk ci jongante yi nga xamante ne moom lañ jëm ci Sénégal fii, Yàlla def ci jàmm, def ci salaam. Gannaaw gi nag maa ngi ñaanal képp ba mboolem Sénégalais boo xamante ne génn na, nga génn dem bitim réew di uti, bëgg teraanga, maa ngi lay ñaanal Yàlla defal la tawfiq, defal la taysiir, may la jàmm ba nga dellu si ci sa réew, ànd ak sa fajog aajo. Waaw, maa ngi nuyu tamit sama mbokki Halpulaar yi, kala ɗo ɓe mbaawi won, miɗo ɓe salmina e Europe ɗo haa Amérique walla nder lesdi he. Miɗo salmina président Macky Sall mo nganndanɗaa ne ko pullo, min ɗum heen ardina. Miɗo salmina mboolem mo nganndanɗaa ne kadi Haɗa woni Pulaar, haɗa woni Pullo e lesdi he, walla haɗa woni caggal leydi meɗen, mi salmina. Cheikh, maa ngi wax, dama am lu ma bëgg a wax, lu ma lancé, lu ma métti trop, te nit ñi war nañ ci bàyyi xel. Waa nit su amee ci yow yaakaar, mu jox la alalam, génne alalam jox la, nit ki war nga ko ci taxaw sa kéemtalaay kàttan. Waaw, man bëri na ñu may oo fii, ñu naan dem nañ ci ay kilifa, seen aajo fajuwut. Waa nit ki, waaye maa ngi koy xamal ne képp kuñ def loolu wala képp kuy tawat loolu, maa ngi koy xamal ne nit du taxaw sonn ci aajoy nit ki ba pare Yàlla rejeté ko, Yàlla duy defee noonu mukk. Waaye nit su la yaakaaree, nga nekk kilifa, mu am ci yow yaakaar, oo la, mu ñaan loola, war nga ci taxaw bés bàyyi nelaw, gàddaay lal, gàddaay nelaw, gàddaay mboolem luy bànneex, nga taxaw ci aajom ba aajom faju. Man loolu laa xam, ak képp koo xamante ne yaa ngi yëngatu ci lii, ci ñaan Yàlla, man loolu laa lay digal. Soxlay nit ñi nañ ci sonn, soxlay nit ñi nañ ci sonn ngir seen aajoy faju, parce que ku nekk ëllëg dinañ la taxawal laaj la ak loo jëflanteeg nit ki. Nit óolu la, dénk la boppam wala dénk jox la alalam pour nga fajal ko aajo wala nga ñaanal ko Yàlla. Nit ki loolu ëllëg Yàlla dina leen taxaw yéen ñaar, laaj la, ana lan nga ci def. Waaw, ginnaaw bi ngeen kóllërewante kóllëre googu noonu. Kon maa ngi ñaanal mboolem ñi nga xamante ne tey ñu ngi ci réew mi, mooy jullit nga, moo xam chrétien nga, ñu ngi lay ñaanal jàmm, di la ñaanal salaam, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.